Et je pense qu'avec ça, ensemble, nous marcherons vers, ou même nous marchons vers l'essentiel.
Maa am suñu ñaari yaay bokk ndey ak baay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ay Barth, yal na la Yàlla suñu borom Ay Barth, li ngay yootu yàlla nga ko jot.
Amiin, amiin yaay booy, amiin. Amiin.
Barth, xale bu am fulla, am fayda.
Jërëjëf yaay booy.
Am fit. Ay waay Barth, yal na la Yàlla suñu borom jàppal.
Amiin yaay booy.
Barth, amuloo benn yaay rek de.
Ndeysaan.
Billaay, amoo benn yaay rek, amoo benn yaay. Jàmbaar nga, ndax yaa ngi dëkk ak sa baay benn kër te bokk leen parti, te mënoon ngeen di ŋaayoo, di xuloo, di xeexoo, te defoo ko. Lépp luñ la waxal nag, wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Bart, yal naa la Yàlla suturaal comme ni mu suturaale reenu ñàmbi ci biir suuf ba du ma. Ay Bart, li ngay yóotu yàlla nga ko jot ci barke yonent sallallahu alayhi wa sallam. Barke, bëgg naa la fu sama xol di sama añ baa nga la ma tekki, sama yaram neexul fii, xaw ma kañ laa fi gëj a teg tànk ci ëtt bi. Sama yaram neexul, damaa feebar. Bañ nee Barthélemy maag ñoom Aliou Cissé ma nga dëkkal ñoom Aliou, fii la ñu jógee sëyi sëyi. Sama yaaye leen yar, sama yaay ak seen yaay bokk ndey ak baay, seen yaay teel a gaañu. Teel a gaañu, ñu indi leen fii, ñoom ñëpp fii la ñu jógee sëyi. Ba ci maam seen miy caat. Xanaa xam nga leen. Yàlla na la Yàlla sàmm. Bart, fu ma toll maa ngi lay ñaanal. Démb damaa jooy bay bëgg a dégg bi ma déggee rajo yi liñ doon wax. Kenn du la taal, kenn du la taal. Buñ doon taal, wallaay ñi ñuy taal a ngi fi. Yow doo tàkk mukk, doo tàkk mukk, doo tàkk mukk. Waaw, jërëjëf.
Comme nu ngeen ko gisee, lii de daw na yaram. Barthélémy Dias ci xol yi, Barthélémy Dias ci xel yi.
Waaw, boobu ba léegi nag maa ngi la bëgg a gis. Waaw kay, yal na leen Yàlla suturaal. Li ngeen di yootu yal na yomb ci yéen, yal na yomb ci yéen.
Amina, waaw, xam naa bu baax a baax.
Sama xol seen.
Macha Allah. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Yàlla dana Yàlla jàppale bu baax a baax. Yàlla kattanal. Yàlla dana Yàlla suturaal. Jërëjëf, kontaan nañ lool, macha Allah, macha Allah, macha Allah, kontaan nañ lool, macha Allah. Dinaa dellu siwaat incha Allah, yaay booy, dinaa dellu siwaat incha Allah. Amin, amin, amin.
Xale nga, tolloo ko foo amee fooy kii bu dul xale nga, xale bu ndaw nga. Góorgóorlu la, xale nga, xale nga, tolloo ko fenn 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 bay ñàkk. Xale nag day am fit ñimeñ, xale day am fit ñimeñ. Xoolal maam ab papa Ablaye Wade, ñaata at, ñaata at. Yéen moom laay ñun fekk nañu jamonoy Mamadou Dia. Yéen yéenay Mamadou Dia fii, billaahi yéenay Mamadou Dia. Man Mamadou Dia ba rek laa leen di xoole, Mamadou Dia laa leen di xoole xale yi le. Waaw, fekkiwu ma benn mag, maa ngi ci yéen rek. Yàlla leen Yàlla li ngeen bëgg yéen a nga xam, yàlla na leen Yàlla jàppal.
Comme ni nga ko waxee rek, kàddu yi rafet na. Tey ñooñu fii ci Médina, donc ginnaaw stade Iba Mar Diop. Voilà, donc Barthélémy Dias ci biir xol yi, Barthélémy Dias pour mag yi, Barthélémy Dias pour ndaw yi.
Jërëjëf maman.
Waaw kay, jërëjëf.
Di ñaan Yàlla dellu si.
Voilà, nee nañ fii ñu nekk nii mooy kër cosaan suñu candidate muy Awa Diène Kane. Voilà, donc jërë ngeen jëf. Voilà, nu mu koy waxee rek, concept bi moom yomb na comprendre. Muy lan? Muy tout simplement quartier par quartier, grand place par grand place, maison par maison, marché par marché. Et que je pense qu'ensemble nous marcherons donc vers l'essentiel. Voilà. Donc voilà, donc ñooñu nii ku ngeen di gis nii mooy madame Diène Kane, notre candidate à la Médina. Voilà, donc ànd ak suñu kilifa, suñu wayjur Serigne Moustapha Sy Al Maktoum wala Serigne Moustapha Sy Moustarchidine wala Moustarchidaat. Alors ñoo ngi nii di dox fii ci biir Médina dans le cadre de la deuxième journée de notre concept appelé Jokko ak Askan Wi. Voilà, Barthélémy Dias ànd ak njabootam, ànd ak njabootu askan wi, njabootu Yewwi Askan Wi. Et là, on voit dans les images le coordonnateur de Pastef Dakar, monsieur Abbas Fall. Il y a aussi monsieur Pape Diakhaté du Grand Parti, borom Parcelles Assainies comme ni nga koy waxee. Voilà, donc nag du ñu bàyyi benn boutique, xeebuñu kenn.
Voilà, fu ne la ñuy dugg waxtaan ak nit yi, parce que l'objectif, c'est de recueillir en quelque sorte les avis, voire même les préoccupations de nos artisans, pour mun leen indil tamit wax dëgg lépp loo xamante dina mën a aajoo ci seen difficulté par rapport ak problème yi ñuy mën a rencontrer fii. Voilà.
Ndakaaru, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na ko Yàlla defal. Barthélémy, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf ku baax.
Am nañ yaakaar ci yow.